Waaye oustaz, ba tey duma bàyyi, ndax tabaski dafa nekk loo xamante ne chaque jour damay wax, man dama yaakaar ñëpp xamoon nañ lan mooy feetu tabaski. Waaye boo duggee di waxtaan nañu, day leer nit ñi folklore bi lañ gën a topp ka lan moo waral tabaski. Ba tax na oustaz, dama lay laaj kan moo waral tabaski.
Voilà, kon macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Waa laaj boo xam ne ñu bëri dañ ko war a xam. Tabaski li ko waral mooy jaamu Yàlla la boo xam ne njot gi bakkan laa ko tuddee. Ndax tey est-ce que xam nañ ne bu nekk doon xar moomu, ñun ñëpp tabaskee nañ ñu?
Waaw. Ñun ñi ñii.
Ah, kon ñun duñ am.
Ah.
Déedéet, ndax kon tabaskee nañ suñu waajur yi bu yàgg.
Oustaz, est-ce que kon ko sax gën baree nii comme ni ñu baree nii?
Déedéet, du am. Waaye nag foofu Yàlla doxalee ko noonu, ndax dafa am benn silsila bu Yàlla doon préparé wu. Dafa am benn silsila boo xam ne moom la Yàlla doon préparé pour yëf yi demee nii. Kon li waral tabaski mooy ndigal lu jógee ci Yàlla suñ borom, wàcc ci jaamam boo xam ne mu ngi tudd Ibrahim, mu jëfee ndigal la, yonent bi royee ci pour xeetam bi di ko roy, muy sunna mu akkada.
Sunna. Kon su ma déggee, tabaski sunna la.
Tabaski du farata.
Du farata.
Déedéet, sunna la.
Sunna la.
Sunna bu ñu feddali la.
Bu ñu feddali.
Kon lii moo waral tabaski.
Macha Allah.
Waaw.
Kon li nga wax oustaz gën a amati solo, parce que ñu bëri dama tey démb dama toog di am ñu ma doon waxtaanal ci thème bi, may wax ñi naa man tabaski, ñenn ñi ne tabaski farata, ñenn ñi ne ma tabaski sunna la. Mënuma ci woon àddu nag, ma ne leen gannaaw ba sama thème la ginnaaw dem lekk ko oustaz. Kon macha Allah, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk di seetaan, ñi ma doon waxtaan dem xam nañ seen bopp. Kon boo xam leen ni tabaski du farata, waaye sunna mu akkada la, mooy sunna bi nga xam ne dañ koo feddali. Maanaam oustaz, sunna bu ñu feddali tey mën naa kon ñëpp ñii buñ ko defee, ñee buñ ko defulee, tegg nañ ci des wala?
Voilà, foofu dinañ fa leeral. Xam nga dafa am lu ñuy wax fadul kifaaya, am lu ñuy wax fadul ayni.
Waaw.
Fadul kifaaya mooy farata bi nga xam ne iza faalahu baad saqata anil baaqi, su ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi. Fardul ayni mooy loo xam ne farata la fal force. Bii nag du ci benn, bii sunna mu akkada la.
Aywa.
Sunna la, sunna mu akkada mooy lan? Loo xam ne soo ko defee da ngay am tiyaabo, mais boo ko amul te defoo ko doo am bàkkaar.
Macha Allah, macha Allah. Kon gënaat naa leer, gënaat naa leer, macha Allah. Mbokk yi nga xamante ni si daan seen chaîne bi di KS TV, la jeunesse autrement, yéen a ngi seen émission bi nga xamante ne mooy Dawrul Mar'a, ngeen gën ko xam ci le rôle de la femme. Tey nag thème bi du lu dul ñuy waxtaane fête bi nga xamante ne ci lañ jëm, muy fête de la tabaski, ñu naan kan Aïdul Adha. Ñu dalal ki nga xamante ne mooy oustaz Mouhamed Mbaye, mu fas ñu cee waxtaana. Defe naa leen fi jot a wax am na solo, waaye oustaz, ba tey dañuy ñëwaat suñu question di la laaj lan la ñuy tabaskee. Maanaam tey béy la ñuy tabaskee, xar, lan la ñuy tabaskee tey jii?
Waaw, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Mooy lan la ñuy tabaskee? Li ñuy tabaskee mooy xar. Waaye nag na nekk xar bu góor.
Xar bu góor.
Waaw.
Du nekk xar bu jigéen.
Déedéet, xar bu jigéen mun na am, mais ci kaw charte.
Charte.
Kon dañ lay ne xar bu góor, waaye na atal.
Maanaam?
Na am at. Buñ ne xar rek nga dem jàpp mbote.
Mbote.
Rey mu dee, reyut mu dee. Déedéet, ay charte la. Xar bu góor bu atal, maanaam bu am at, amul sikk, amul dara, muy benn. Soo ko amul, ñu ne la xarum tàpp.
Xarum tàpp.
Ci la tàpp di soog a ñëw.
Tàpp.
Waaw. Ñu ne la bu fekkee amoo tàpp, xar bu jigéen soog a ñëw taxaw troisième position.
Troisième position, xar bu jigéen.
Waaw. Bu fekkee ñu ne la amoo xar bu jigéen nag, ñu ne la béy bu góor.
Béy bu góor.
Bu sikkul dara.
Waaw.
Soo amul béy bu góor, béy buñ tàpp. Soo amul béy buñ tàpp, ñu ne kon béy bu jigéen.
Béy bu jigéen.
Waaw. Bu loolu amul, ñu ne la nag, gis nga.
Nag.
Nag bu góor.
Waaw.
Soo ko amul, nag buñ tàpp. Soo ko amul, nag bu jigéen. Su nag demee nag ba dem, ñu ne ah, kon léegi nag gëlëm.
Gëlëm.
Bu góor.
Bu góor.
Soo ko amul, buñ tàpp.
Waaw.
Soo ko amul, gëlëm bu jigéen. Ñu ne bu fekkee yii yëpp amul nag, ah, bu boobaa nag tabaski wàcc na la. Léegi nag, lan moo tax Yàlla ne xar?
Waaw, loolu tam question la de.
Waaw.
Waaw oustaz.
Mujjee gëlëm. Kon mu ne la yëf yi du yàpp. Bu doon yàpp la, gëlëm lay wax wala nag.
Ndax moo gën a am jëmm.
Waaw. Wax na ko ci alxuraan: lan yanaala laaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Mu ne xooluma deret ji, xooluma yàpp, waaye ragal Yàlla gi laa xool.
Ragal Yàlla ci.
Waaw. Léegi nag képp koo xam ne yow dem nga darel mel ni Lamine Fane ànd ak soxna si ne non, ñun tàpp la ñuy jënd ndax yàpp waa gën a duuf, amoo tabaski de. Waaw.
Amoo tabaski.
Déet, amoo tabaski, ndax yow yàpp ngay uti, tënku woo ci charte yi.
Déedéet.
Da ngay gis ñu dem ba darel dem naan tàpp la ñuy ut.
Aywa.
Dem jënd tàpp ñëw rendi, am nañ yàpp mais amuñu tabaski.
Amuñu tabaski.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la.
Ok oustaz, boobu dama ciy rebondir tuuti question boobu. Tey ji ku ne xam ne fi ñu jamono ji fi ñu toll dañoo nekk ci crise, tax jamono ji xar yi cher nañ lool. Tey dama dégg sax wax nga ne bëy, xar bu am jëmm daal, kuy, su ma ko déggee bu baax. Léegi ku ne xam ne fi ñu toll ne xaru mbote sax boo ko laalee dafa cher. Boo ko amul mën ngaa jënd mbote, boo amul njëgu kuy maanaam.
Waaw, xam nga charte la. Amoo njëgu kuy, nga dem jënd béy.
Ah, kon mais bu jënd xaru mbote.
Déet, bul jënd mbote. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que xar yi foog ñu xam ne léegi bi Yàlla ne xar ba pare. Léegi après tabaski nañ xar yi, ndax dañuy tabaski lekk yàpp wi rek jeex na. Yàlla ne leen déedéet, ëllëg yowmal xiyaam bu ngeen di jéggi siraat, xar yi mooy nekk avion yi leen di jéggil.
Xaru tabaski yi ñuy tabaski.
Waaw. Moom mooy jéggil, mooy vol yi foofu.
Aywa.
Yowmal xiyaam amul avion, xar yi ñooy avion yi. Léegi yaa Seyda Faatu, nga dem jënd mbote. Keroog yowmal xiyaam nga jéggi, war a jéggi siraat, yéeg ci mbote mi, mbote mi mënul jéggi. Foo koy waxee ji?
Kéemaan lay doon de.
Kon buñ jàpp ne xar yi alors yàpp la rek, suñ ci paree pare nañ ci, déedéet. Ëllëg yowmal xiyaam ñooy nekk vol yi, avion yi jéggi siraat, ndax siraat pont la boo xam ne moo gën a sew bu mu jargoñ, gën a ratax laalo, gën a ñaw lañ set, gën a lëndëm guddeeg ak sot, te koo mun a doon di nga fa jéggi.
Fa jéggi.
Wa in minkum ila wariduha wa kaana ala rabbika hatman maqdiya. Yàlla nee na ak koo mun a doon, ak koo mun a doon, donte naan nga benn guuxu ndox ci sama ndox mi ci àdduna, wala nga dukkat ci sama suuf si benn jéego, ak koo mun a doon di nga traversé siraat, te xar yi ñoo war a traversé la.
Aywa, macha Allah, kon jar naa bàyyi xel loolu bu baax a baax de. Parce que oustaz, damay dégg parfois Sénégal fii sax, nga Sénégal moom wax lañ gën a mën ko jëf. Damay dégg ñu naan koo gisee ko takk xar buntu këram sax, mu ne la kii day puukareew, fekk ko kuy bu mag la jëm, waroon naa jënd xar bu yemamaay bu tuuti. Kon ñooñu lan nga leen wax tey jii, ñi nga xamante dañuy critiquer ji jënd xar yu mag yi?
Macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Foofu ñaar moo fa taxaw. Xam nga Yàlla dafa wax lu am solo. Mu ne wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Mu ne amul kenn kenn ci yéen koo xam ne di nga jëf, man Yàlla ma lay fay lu dul la ngay jëf Yàlla moo taxoon. Bu fekkee yow da ngaa dem jënd sa kuy mu ngande, loolu la Yàlla santaane. Yow sa buntu kër. Bu fekkee Yàlla moo tax nga koy def, Yàlla dina la fay. Bu fekkee ne koñ bee tax pour bëti nit ñi, loola nga cay am. Bu yowmal xiyaamee boo taxawee siraat di xaar sa xar, doo gis dara. Moo tax Yàlla mu ne man waxuma xel yi, man xol yi lay waxal.
Aywa.
Ndax léeg-léeg nga def dara, ñëpp gis ko, rafetlu ko, fekk yow Yàlla taxul.
Dëgg la.
Yàlla nee na man bii lay xool.
Dëgg la.
Kon kuy moomu ngay def, bu fekkee Yàlla moo tax nga def ko, dara newu ca. Waaye bu fekkee nag da ngay tàng ngir ngistal, ñu naan xaru Lamine ba moom de koñ bi tey moo battre record bi. Bu boobaa doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi. Lu mat a bàyyi xel.
Dëgg la. Waaw, macha Allah, mbokki internet yi, oustaz wax ñoo ko déggandoo, parce que bari na ñoo xamante ne li may wax rek, innamal a'maalu binniyaat, foofu dafay daal di présenté, ndax jëf yëpp mi ngi aju ci yéene.
Dëgg la.
Kon yéene bu sell rek moom moo am solo.